Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokku jullit yi, mbokku taalibe, ñu ngi ànd ak yéen Njaareem. Ñu ngi jàkkaarloo ni ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Njaareem. Tey nag di 25 ci weeru septembre 2011, ñu ñëw pour fas yéene fi def reportage ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Kër gi nga xam ne ni fii la maam Cheikh Ibrahima Fall dëkkoon ci Njaareem ba muy wuyu ji sunu borom. Fii la nekk 15 at. Ñu ñëw tamit di fi def reportage, moo tax ñu di leen di woon kër gi. Bâtiment bi nag moo nekkoon bâtiment maam Cheikh Ibrahima Fall boo xam ne ni dëkkoon na fi. Am na tamit ay yeesal, Serigne Cheikh Ndigal Fall, muy Serigne Cheikh Rokhaya, moom moo ko yeesal ci atum 1998, ndax kër gi këru ban la woon, mu nekkoon tuile. Bu sëñ Cheikh Ndigal ñëwee ci 98, mu yeesal ko, daaneel tabax bi, daal di ko terrassaat nii. Waaye ci biir yeesal bi tamit Serigne Cheikh Rokhaya Fall dafa respecté plan bu fi nekkoon, nga xam ne nu ko maam Cheikh Fall plan woon, moom la ko liggéeyaatee, waaye da ko def terrasse, dindi tuile yi. Gis ngeen ñu ngi jàkkaarloo nii ak bâtiment bi. Teen bi tamit ñuy seen ci tàmbali bâtiment bi mooy teenu, moom la ñu duppee teenu maam. Nga gis ni loolu tamit Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko fi def. Gis ngeen tamit ñu ngi ànd ak yéen ba léegi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi jàkkaarloo ni ak poire bi ci biir kër gi. Poire bi nag moom ñu ngi ñuy xamal ni Serigne Cheikh Fall Baye Góor moo ko fi jot a tabax. Gis nga ñu ngi dugg ak yéen nag ci biir kees yi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall si Njaareem, si 25 ci weeru septembre 2011. Ñu ngi nii nag jàkkaarloo ak néeg bii nga xam ne ni moom seng bi fii la ñuy tuddee baragu ndànd. Ngeen gis ni tamit lii yëpp ay yeesal la yoo xam ne defaat nañ ko fi. Ngeen gis ni nu ñu miiree waat kër gi, nga xam ne ni Serigne Cheikh Rokhaya Fall yeesal na ko fi, ànd ko tamit ak waa daayira Njaareem. Ngeen gis ni dañu nekk tamit ci ay yeesal ba léegi, loolu moo waral sëñ ñëw leen koy wan. Gis ngeen Dakar bi nag moo fi nekkoon jamonoy maam Cheikh ba bu mu fi jógee ñu di fi def ay ziar. Ngeen gis ni Dakar bi nag moom fu mu toll ni wàcc na rek, ëkk bi fi des. Ñu ngi nii nag jàkkaarloo ak buntu kër gi fii nga xam ne ni fi ngay duggee ñëw ci biir kër gi. Gis nga teen bi tamit maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi gasoon ci ay jamono, waaye lépp Serigne Cheikh Rokhaya Fall moom moo ko yeesalaat. Kon ñu ngi ànd ak yéen ci 2011, tey nag di 25 ci weeru septembre, ñu nekk ak yéen fii ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall, fii si Njaareem ci kër Cheikh. Ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Cheikh, fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi nii nag di dugg ak yéen rek ci biir kees yi. Ngeen gis ni fii yëpp ci biir kër gi la, ci biir wana gi. Nii ñu ko keesee tamit, wax dëgg Yàlla, Serigne Cheikh Rokhaya Fall ànd na ko ak waa daayira Njaareem, ñu liggéeyaat ko. Ngeen gis ni mur yi yëpp ñoom ñoo ko fi yeesalaat. Ñu fàttali ko rek ni fii maam Cheikh bu mu njëkkee ñëw Njaareem mu ngi dëkkoon ci quartier bu ñu tudd Madina. Foofu la dëkkoon, dëkk na fa lu mat 3 at. Gannaaw bu mu fa jógee nag la daal di toxu si fii, ñëw fii nga xam ne ni fii mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi xamal ni maam Cheikh bu mu ñëwee Madina dëkk fa, dafa am benn épidémie bu amoon, ay ñu tuddee ko peste, moo demoon ba metti woon lool. Mu am ndigalal toxu nag, daal di ñëw fii, toxu fii. Bu mu ñëwee nag ñu tuddee ko kër Cheikh. Kon ci 1915 bu ñu juumul ci la maam Cheikh toxu si fii nga xam ne ni fii la def 15 at ba 1930. Gis ngeen bâtiment boobu ñu romb léegi, foofu sax dinañ ko leeral ci kanam tuuti. Ngeen gis ni mu nekk ay travaux, foofu la maam Cheikh wàccee liggéey. Ñu ngi nii nag jàkkaarloo ak barak bi. Ngeen gis ni ñu yeesalaat ko ni barak bi nag di baragu ndànd. Lu waral baragu ndànd? Ndax barak bi jamono yi si maam Cheikh Fall nekkee ca ndànd la ko liggéey. Bu mu ko liggéeyee nag ca ndànd, nekk fa ba am ndigalal toxu ñëw Thiès, ñu démonté ko indi ko Thiès, mu nekk ak moom Thiès. Bu mu ñëwee tamit Njaareem am ndigalal ñëw fii, ci Ci la daal di démonter barak bi indi ko fii. Barak bi moo nekk nii. Ngeen gis nag ñu nekk di yeesalaat nii vraiment barak bi ak tabax bi nga xam ne ni fii la wàccee liggéey. Ngeen gis ni Serigne Cheikh Rokhaya Fall mu ngi nekk ci yeesalaat kër gi. Yeesal bi nag, liggéey bi tamit duñ ci ñàkk bañ a lim jëmm ji nga xam ne ni moo ko ànd ak Serigne Cheikh Rokhaya Fall, di Serigne Cheikh Sène, moom Serigne Ibrahima Sène, ñu koy wax Cheikh Sène Mbadane. Moom ak Serigne Cheikh Rokhaya Fall ñoo ànd ci liggéey bi ci ndigalal Serigne Cheikh Rokhaya Fall. Moom Cheikh Sène mu ànd ci wàllu financement yi, daanaka lépp moom moo ko def, waaye lépp ci kaw ndigalal Serigne Cheikh Rokhaya Fall ak ci yéene Serigne Cheikh Ndigal, ndax lii tey Cheikh Sène financé di ko defar lépp yéene Serigne Cheikh Rokhaya Fall la. Ndax man maay fàttaliku en 98 bu Serigne bi di liggéey tabax bi, mu ngi doon xalaat lu demee nii, naan wax dëgg Yàlla bëgg naa ko def ba mu nekk ziyaarekaay ba nga xam ne ni dinañ ko def genre musée, di mën di exposer bagage u maam Cheikh Ibra Fall yi ba taalibe yi man di fi agsi di ko ziyaare te kenn du ci def benn gàllankoor. Bu ko sëriñ bi waxee ci 98, gis ngeen bu ñëwee ba 2011, sëriñ bi nag am yéene liggéey ko, daal di ko ànd ak Cheikh Sène, daal di ko jox ndigalal liggéey bi. Cheikh Sène yore wàllu financement yépp. Ñu ngi ni nag jàkkaarloo ak Moustapha Mbaye ak Ndiogu Ndiaye ak Alioune Ndiaye. Ngeen gis ni Moustapha Mbaye ak Ndiogu ñoom it ñu ànd ko ak Cheikh Sène di ko taxawul liggéey bi. Tabax bi nag ñu jàkkaar lool, ngeen gis ni ñu yeesalaat ko nag. Wax dëgg Yàlla barab bi nag fii ñu leen di woon, fii la ñu mëjee gis maam Cheikh, fii la wuyjee sunu borom fii si Njaareem. Ñu ngi ànd nag ak yéen fii ci biir barab bi nga xam ne ni fii la maam Cheikh wuyjee sunu borom, muy barabu ziyaarukaay di barabu ñaanukaay. Gis ngeen rek nuñ ko yeesalaatee nii. Ñu fàttaliku la rek ni tamit Serigne Cheikh Fall Baye Góor moo ko jotoon tabax, waaye tabax bi rek dañ ko tabax ba terrasse ko rek, waaye amuloon finition. Ngeen gis ni ci biir yeesal bi Serigne Cheikh Rokhaya Fall di def ànd ko ak Cheikh Sène, ci lañ ko yeesale nii. Gis ngeen nu mu taaroo lool. Léegi nekk na bërëb boo xam ne ni wax dëgg Yàlla mun na nekk accès à tout le monde, ñëpp mun nañ fi ñëw agsi di ziare fii ci barab bi nga xam ne nii fii la maam Cheikh Ibrahima Fall wuyjee sunu borom ci atum 1930 fii si Njaareem. Gis ngeen yeesal bi, gis ngeen barab bi, wax dëgg Yàlla nu mu taaroo. Wax dëgg Yàlla liggéey bi aw na yoon lool, rafet na. Ñu ngi ñaanal Serigne Cheikh Rokhaya Fall yàgg fi ci wéer, ñu ak ñu mu àndal ci liggéey bi yëpp. Ñuy ñaanal Serigne Cheikh Sène tamit Yàlla dooleel ko, kattanal ko ba lii mu mébét di ko liggéey ànd ko ak Serigne bi mu yàgg ko man ba ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Gis nga liggéey bi daanaka mun nañu wax ni noppi na rek. Léegi nag tamit ñu fàttaliku la rek ni fii Njaareem fii la maam Cheikh mujjee, moo tax mun nañu wax ni ay bagaasum yëpp ñu ngi fi, dara jógu fi, waaye dañu bëgg bu liggéey bi pare ñu daal di delloo bagage yi, bagage bu ne foo war a dugg sëriñ bi dugal ko fa. Ngeen gis ni moo tax ñu ñëw di leen di woon barab bi daata tamit ñuy andiwaat bagage yi. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci barab bi nga xam ne ni mun nañ ko wax ni tey mooy Makk Baye Fall yi. Fii nag la ñu mujjee gisee jëmm ji di maam Cheikh Ibrahima Fall, fii la wuyjee sunu borom. Kon ñu ngi ànd ak yéen di leen di woon liggéey bii nga xam ne ni Serigne Cheikh Rokhaya Fall mu ngi ko liggéey ànd ko ak Cheikh Sène fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Njaareem. Gis ngeen rek bu ñu leen wonee nag fii ci biir barab bi nga xam ne fii la maam Cheikh wuyjee sunu borom. Léegi ñu ngi nii nag leen di won biir baragu ndànd, moom it bu ñu yeesalee biti bi, gis ngeen biir bi tamit ñu ngi nii def fii ay mun naa wax ne ay étagère yu rafet yoo xam ne ni wax dëgg lépp en verre aluminium. Ngeen gis ni étagères yi nag fii la ñu fas yéenee tamit dugalaat bagage yi nga xam ne ni bés bu ñu ko sëriñ bi jubloo ci biir bagage yi la fas yéenee dugal yenn bagage yu maam Cheikh yoo xam ne ñu ngi pour doomu aadama yi di man di ko gis, nga xam ne fii lañ ko war a mun di exposé. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, fii si Njaareem, ci kër Cheikh, ci liggéey bi nga xam ne ni Serigne Cheikh Rokhaya Fall ànd na ko ak Cheikh Sène. Ngeen gis ni liggéey bu am solo bi, bu rafet bi, ngeen gis ni nii ñu ko yeesalee, wax dëgg Yàlla taaru na, méngoo na tamit ak jamono, méngoo na ak borom.
Kër gi, ndax wax dëgg Yàlla maam Cheikh mérité na ko lii nga xam ne ni war nañ ko war a mën a liggéeyal, defal ko ko mun ci exposé ay bagaasam. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii wax dëgg Yàlla si Njaareem ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ñu ngi ànd ak yéen fii si Njaareem ci kër Cheikh, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, fii ci ba biir baragu Ndand, ci liggéey bii nga xam ne ni ñu ngi koy def di ko yeesalaat. Wax dëgg Yàlla mun naa wax ni kër gi, rawatina nag fii nga xam ne ni fii la maam Cheikh nekkoon, mu nekkoon barabom, mu dëkkoon fi, nekkoon fii. Wax dëgg Yàlla nga gis ni Serigne Cheikh Rokhaya Fall noppil di ko liggéeyaat rek depuis 98 ba léegi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy yeesal, ñu ngi tabax, ñu ngi defar, ñu ngi muré. Waaye ci 2011 bi nag liggéey bi mooy lii ñoo ko gisandoo. Wax dëgg Yàlla liggéey bu sell bu rafet bi bu taaroo ni aw ci yoon. Mun nañ wax ni sëriñ bi di ko def ànd ko tamit ak Seex Seen. Wax dëgg Yàlla ñu di leen di ñaanal rek ñu yàgg fi te wér, ba lépp lu ñu nàmm liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii si Njaareem tey nag di 25 septembre 2011. Ñoo ko gisandoo rek, gis ngeen ni liggéey bi jarul sax commentaire bu bëri, ndax wax dëgg Yàlla sell na, tegu na ci yoon. Gis nañu tamit vitrine yi yëpp nga xam ne def nañ ko fi. Xam naa ni nag fii ak ay fan yu néew dinañu dugal bagage yi nga xam ne ni ñoo nekkoon fii, ndax fii ay lalu maam Cheikh ñu ngi fi woon, ay bagage am, ay armoire am, lu ne lépp loo xam ne ay bagage am, ay jumtukaayam, ay téere yu mu doon jëfandiku, ba ci deru tuddu doomu Serigne Touba yi nga xam ne nii yëpp mu ngi fi. Ngeen gis ni fii nekkoon tamit ci biir néeg bi nga xam ne ni néeg bi ñu toll, maam Cheikh daawoon na fi wéet nag di fi jaamu sunu borom. Ngeen gis ni wax dëgg Yàlla tamit liggéeyaat nañ ko, yeesal ko ba mu taaru lool. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen gis ni Serigne Cheikh Rokhaya Fall yéene mooy lii fii, taalibe bu ñëw war nga fi mën a dugg agsi fi, wax dëgg Yàlla ziyaare fi, ñaan fi sa soxla, ndax fii këru ziyaare la, këru ñaanukaay la, ndax fii dafay kër gu barkeel, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall fii la nekkoon di jaamu sunu borom, ànd ko ak Serigne Touba. Ngeen gis ni fii ci biir néegu boppam la woon, ci biir barak bi nga xam ne ni daaw na fi wéet di fi jaamu sunu borom. Moo tax gis ngeen tamit taal mbokku taalibe yi nga xam ne ni ñoom ñoo yore liggéey bi, ànd ko ak sëriñ bi di ko taxawul liggéey bi. Gis nga ñu ngi nii tamit di fi ziyaare, di fi ñaan, ñuy ñaan lépp luñ fi ñaan Yàlla na yool bi fekk maam Cheikh Ibrahima Fall fu mu tëdd, Yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yu gën ni barke te taax ñu suñ barke ci barkeewam. Ñuy ñaanal tamit Serigne Cheikh Rokhaya Fall mu yàgg fi te wér, ànd ko ak Seex Seen ak ñun taalibe yépp, ba liggéey bii ñu xam ne namm nañ ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii si Njaareem ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall si 25 ci weeru septembre 2011.
Ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Cheikh, ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis ñu leen di won ni kër gi nga xam ne rawatina nag barag bi laa koy waxe, baragu ndànd bi nga xam ne ni moom la tudd. Ngeen gis ni nuñ ko yeesalaatee ni biir ak biti fépp la ñu yeesalaat rek, defar ko ba mu sell, ba mu méngoowaat ak jamono. Wax dëgg Yàlla, ngeen gis ni tamit barag bi barag bu maam Cheikh fonkoon la, ndax ci la mësa di dëkk, dëkk na ci ndànd, moo waral baragu ndànd, andi ko Thiès dëkk fa, ba andi ko njaareem fii nga xam ne ni fii la dëkkoon, ba fii la wuy jee sunu borom. Tax mu nekk loo xamee ni du masa moom wàcc, moo tax saa su ne ñu di ko yeesal, moo tax Serigne Cheikh Rokhaya Fall di ko yeesalaat biir ak biti. Gis nga bu ñu leen wonee biir bi, won leen, ñu ngi ni tamit leen di won biti bi, ngeen gis niñ ko yeesalaatee tamit. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii si kër Cheikh, ci barag bi nga xam ne ni mooy baragu ndànd. Ngeen gis ni tabax bi tamit, wax dëgg Yàlla, nii moo nekkoon plan bi, nii la ci maam Cheikh dëkkoon, waaye mur bi ngeen gisoon lépp ay zinc la woon. Tabax bi tamit moom la Serigne Cheikh Rokhaya Fall yeesal. Ñu fàttaliku ni tabax bi Serigne Ablaye Yaqin moom it mosoon na ko yeesal ci atum 1925, moom moo ko yeesal ba 1930 maam Cheikh jóge fii, ba 1998 nag mu tàmbali di daanu, la ko Serigne Cheikh Rokhaya Fall daal di daaneel, daal di ko terrasse. Moo waral 98 ba léegi Serigne Cheikh Rokhaya Fall noppil di fi liggéey. Ngeen gis ni li fi nekkoon ci zinc yëpp ñu jële ko fi di ko muré, mu ànd ko tamit ak waa daayira Njaareem. Bu ñëwee tamit ba 2011 ñu nekkat tamit ci liggéeyu barak bi, sëriñ bi tamit daal di ko àndal tamit ak Cheikh Sène, ñu nekk di yeesal. Gis ngeen barak baa ngi nii, ci mooy baragu ndànd, fii la maam Cheikh Ibrahima Fall dëkkoon lu war a mat 15 at. 1915 la ñëw fii si kër Cheikh, nekk fi ba wax dëgg Yàlla 1930, 15 at. Gis ngeen yeesalaat Serigne Cheikh Rokhaya Fall ci 98, muy tabax bi, terrasse bi. Comme mu leen ko waxee rek, terrasse la ko def ndax tuile la woon, waaye nag plan bi moom soppeekuwul. Ngeen gis ni lii yëpp muy ay tabax yoo xam ne defaat nañ ko fi. Fii tamit buñ ko ubbiyee ci biir, wax dëgg Yàlla am na yenn bagage maam Cheikh yoo xam ne bu ñuy yeesal tabax bi ci lañ ko dugal. Gis nga rek, comme nu ma leen ko waxee, lii yëpp ay bagage su maam Cheikh Ibrahima Fall la. Lii bu ñu noppee tamit dañ ko war a ranger waat, delloo waat ko. Lii ay lal la, ay baye, armoire, nga xam ne ni yooyu yëpp nekkoon ay bagage u maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis ngeen ñu denc ko fii le temps ñuy liggéey. Gis ngeen fii sax ñu ko denc tamit dañ ko yeesalaat ba pare door fi dugal yenn bagage yi le temps ñuy àggale barag bi ak bagage fu war a delluwaat rek ñu delloo ko. Gis ngeen lii yëpp bagage u maam Cheikh Ibrahima Fall la, nga xam ne ay bagage u boppam la woon, yoo xam ne ni wax dëgg Yàlla moo ko doon jëriñoo. Tey gis nga mu ngi ñu exposé ko fi en attendant ñu nekk ci yeesalaat barak bi. Suñu noppee nag bagage bu ci war a delluwaat rek ñu delloo ko fa. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii si Njaareem, ci kër Cheikh, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, leen di woon liggéey bi nga xam ne ni ñu ngi koy liggéey kër gi di ko yeesalaat. Gis nga nag tabax bi tamit plan bi Serigne Cheikh Fall Baye Góor, wax dëgg Yàlla moom moo ko tàmbali woon, waaye nag Serigne Cheikh Ndigal da ko nekk di àggale rek, ànd ko ak Cheikh Sène, ñu yeesalaat ko, def ko lu ñuy wax finition. Waaye plan bi muy tabax bi nga xam ne ni fii la maam Cheikh wàccee, moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moo ko plan tàmbali ko, ndax néegu ñax la woon. Wax dëgg Yàlla bu maam Cheikh, Serigne Cheikh Fall Baye Góor di ñëw, dañu jël néeg bi suul ko ci, daal di mu daal di ko tabaxaat ba mu terrasse ko, wax dëgg Yàlla daal di ko bàyyi noonu, waaye jotuñu ko woon raax tamit. Sëriñ gis nga ci yeesal bii nag ñuy yeesalaat kër gi lañ ko raax, karale ko nii, wax dëgg Yàlla finir ko, wutal ko ay buntu, moo waral ñu di leen ko won nii.
Gis nga ñu ngi nii nag jàkkaarloo tamit ba léegi fii ci gis ngeen lal bi ci lalu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Moom it gis ngeen dañ ko yeesalaat, peinturaat ko, waaye lii yëpp ci ay bagaasam la, lalom la, bokk na ci lal yoo xam ne ni ci lalu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii si Njaareem rek ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, fii nga xam ne ni fii la wuy jee sunu borom, dëkkoon fi 15 at ci Njaareem. Ñu nekk di ko yeesalaat, moo tax ñu di leen ko won. Léegi ñu ngi ànd tamit ak Moustapha Mbaye. Wa barakaatu. Ñu ngi ànd ak yéen fii Njaareem, fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi jàkkaarloo ak Moustapha Mbaye fii ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci biir wanag bi sax. Barab bi ñu taxaw barab bu am solo la. Fii nag mun nañu wax ni fii sax mun nañu wax ni fii la ñu mujjee gisee maam Cheikh fii si Njaareem ci biir këram. Sëñ Moustapha, ñu ngi ànd ak yow fii ci Njaareem, ngeen ànd ak Serigne Cheikh Rokhaya Fall doon yeesalaat kër gi, di ko defaraat. Wax dëgg Yàlla, ndax kër gi nuñ ko bàyyi woon ak tey jii ku ko gis ngeen xam ne am na coppeeku. Te yow mi bokk nga ak sëriñ bi ngeen ànd di ko yeesal, nga nekkoon ci liggéey bi, mun nañu wax ni at mi yëpp ren ci ngeen nekk. Am na nag ay yeesal yu bëri yu fi am. Serigne Cheikh Rokhaya Fall def na ko fi ci ay at 98, tabaxaat na fi tabax, miiriwaat nañu kër gi, te lépp gisoon nañ ko ay jamono. Tey nag ñu ànd ak yow, ñu bëggoon tamit yow moo xam ne ànd nga ci liggéey bi, ñu fàttali ko rek ànd ngeen ko tamit ak waa daayira Njaareem yëpp, ngeen ànd ci liggéey bi. Ñu taamu woon tamit ay kaddu ci liggéey bi nga xam ne ni yéen a ngi koy def ak sëriñ bi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi sant Yàlla borom jaam ñi, fas yéene sant borom Tuubaa Xaadim Rasuul mi nga xamante ni moo waral lépp, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni maanaam mooy buntu yoon wi, buntu baabu murid bi. Di ñaan Yàlla, yàlla na nu Yàlla fayal borom Tuubaa, waaye yàlla na nu Yàlla fayal maam Cheikh Fall ak njabootu borom Tuubaa gépp ak njabootu maam Cheikh Fall gépp, muy góor muy jigéen. Doomi Sëñ Tuubaa ji jëkk gën a àdduna ba ki mujj gën a àdduna ñëpp, yàlla na leen saa borom fay te dafa leen xéwal. Doomi maam Cheikh Fall ji jëkk gën a àdduna ba ki mujj gën a àdduna ñëpp, njabootu maam Cheikh Fall gépp, yàlla na leen Yàlla fay te Yàlla dafa leen ay xéwal bu baax a baax. Di sant it Serigne Cheikh Fall Baye góor ñi, yàlla na ko Yàlla fay te Yàlla gën a yokk ay leeram. Di sant sëñ Cheikh Ndigal Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax lii tax nga di ma lii tax nga xamante ne moo tax li nga xamante ne moo tax nga may laaj lépp saa borom da ko jaarale ci moom. Ndax fii ci Njaareem di kër maam Cheikh Fall di pàkk bu nu barkeel, tabax bii nga xamante ni ci laa wéeru, dana wax ni fii la maam Cheikh Fall génne àdduna. Kon Cerno fii daanaka fu ko ëpp amu fi. Fii la maam Cheikh Fall génn àdduna, fii la borom Tuubaa Xaadim Rasuul génn àdduna, lu ko gën a kawe ci àdduna loolu amu fi, ndax ñun ay murid lañu. Ah, fii nga xamante ne nag maanaam fi la nekk ci Njaareem, liggéey bi nga xamante ne Yàlla dogal na suñ Cheikh Ndigal di ko liggéey, maanaam ab taalibeem la koy liggéeyloo, ñu di ko wax Serigne Cheikh Sène Mbadaan, doomi sëñ Ibrahima Sène Mbadaan, borom Tuubaa Ndung. Serigne Cheikh moo sasoo liggéey bi ci Njaareem di ko liggéey. Liggéey bi nag maanaam tabax bii ci la bokk, ndax tabax bii tey mën naa ni ku tedd ki di Serigne Cheikh Fall Baye góor ñi moo ko tabaxoon. Nii mu mel sëñ Cheikh Fall Baye góor moo ko ni def, waaye nag dañ koo yeesalaat ndax màggatoon na lool. Serigne Cheikh bi mu fi dugg see ñu ànd fi, mu xool biir baraag bi, gis jeexiti barkeelu yi nga xamante ne maanaam mu ne ci biir baraag bi ak maanaam rafaatal yi nga xam moo ne ci biir baraag bi. Keroog bi ma ko fi dugalee, bi ñu waxtaanee, daf ne ma day fii de fas yéene naa fi liggéey, ndax dañ ko xamal ne ko bagage yi fi ne ci biir bul sañoon day dina am ay verre yoo xam si ci la ñuy def denc bagage yi. Mu xalaat ni ñaata weer ngeen yaakaar ne dina baax, ñu ne ko ñeenti bibliothèque de xam naa buñ ko amoon yaakaar ne dina baax, mu ne daa ko def juróom. Daal di yëkkati xéwal yooyu teg ci samay loxo. Ñu ànd itam dem ba nga xamante ni ca ka koy liggéey, ñu wax ko modèle bi nga xamante ne moom lañ soxla, Kooku daal di ñuy liggéeyal bibliothèque yi nga xamante ne maanaam moo ne ci biir. Waaye dafa ne ma kat liggéey bu toll nii du ma ci yem rek, dama bëgg maanaam bagage yi ñu génne ko, buñ ko génnee barab bi ñu karele ko, defaraat ko ba méngoog boroom. Ma ne ko loolu mën naa nekk. Fekk na ba ma ko fi dugal, wax dëgg Yàlla man damaa xalaat rek, sama xalaat donga, sama xalaat taalibe, ànd ak moom dugal ko fi. Waaye ba ma def bi nga xam ne dugal naa ko fi nekk, xam naa loolu Yàlla nar a jubal te Yàlla nar koo baaxale ci kàttanu sëñ bi. Ma wax sëñ Cheikh Ndigal, fekk booba sëñ bi dafa génn, waaye dama ko woo téléphone ni ko ah sëñ bi day maa ngi jégalu ndax dugal naa fi ab taalibe boo xam si fii ci biir baraag bi, dama ko woon bagage yeeg jeexiti barkeel yi, waaye daf ne fas yéene na ko liggéey. Bibliothèque yi itam fas yéene na fee def ay bibliothèque yoo xam si ci la ñuy def jeexiti barkeel yi. Ma ciy laaj ndigal sëñ bi, daf maa wax ni ma Moussa, ma ne ko Fall, mu ne ma ab taalibe lu mu xalaat ci këru kilifaam ci lu baax mu def ko, loolu wàññiwul dara. Ne ma nag loolu ndigal la, sant naa leen ko, ndigal la. Ne sëñ Cheikh daal na ko defar lu mu ci gën a man ci ak rafetal ak nu mu gën a baaxee rek, loola moom maa ko santaane. Daan ne ma keroog bi nga xamante ne Yàlla dogal na ñu dem ba nga xamante ne maanaam bis bi ñu war a commencé liggéey bi nga xamante ne maanaam matériel bi ñëw na, ciment yeeg bagage yi, damaa woo sëriñ bi, ndax ab taalibe bu mu mën a doon saa su nekk soo bañee jum del jëfe ndigal. Ndax sëñ bi dafa maa mas wax ne ma que nit dina liggéey ba pare te biir liggéey boobu Yàlla du ko ci fay, moom suñu Cheikh ndigal. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma da ca amul ndigal. Kon képp ku mën a doon rek Yàlla ngay jëfe ndigal, te xam ne ndigal moom mooy bunt bi nga xamante ni caabi la, bu appee du tëj, bu yeesee du tëj. Kon Yàlla nu Yàlla def ñu doon ni taalibe yoo xam si guddee bëccëg saa su ne dañuy jëfe ndigal sëriñ bi. Bi loolu amee ma woo sëñ bi, sëñ bi ne ma Moussa, ma ne ko Fall, mu ne ma na nga génne bagage yi, waaye boo ko génnee day am na pantre bu mu daan ne ci biir, na nga ko fa dugal. Soo feesee na nga ko def ci werandaay wi, bu feesee am na beneen néeg boo xam si moo ne ci biir, na nga ko fa dugal. Ma ne ko baax na. Mu ne ma ana Njoogu Njaay? Ma ne ko mi ngi fi. Mu ne ma na nga ko woo su ko fa mu jàpp ci. Ma ne ko waa baax na Fall. Boobaak léegi itam wax dëgg Yàlla maa ngi Njoogu ñoo ànd fii ci biir wane wi, di ci xëy, di ci gont, di ci liggéey ba liggéey bi mel nii. Loolu daal moo doonoon liggéey bi. Ñuy sant sëñ Cheikh Ndigal Fall, Yàlla na nu Yàlla fayal sëñ Cheikh Ndigal, ndax jàmbaari góor la, jàmbaari lislaam la joo xam si maanaam fi ñu toll dara ñoru ko lu dul ak taalibe bi moo ko ñor, ci lay xëy, ci lay gont. Waaw, di ñaanal tam ni ma ko waxee léegi rek njabootu maam Cheikh Fall gépp, bàyyiwul kenn, ñëpp ngi ci biir. Yàlla mi fay, Yàlla na leen fay ngeen ngi fay. Di ñaanal sëñ Cheikh seen mbaadaan mi nga xamante ne maanaam liggéey bii moo ko sumb, man ko di ko def ci kàttanu sëñ bi, di ko def ci barke maam Cheikh Fall, di ko def ci barke sëñ Cheikh Ndigal Fall, di ko def itam ci ndigal sëñ Cheikh seen mbaadaan. Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, dolli ko kàttan bu baax a baax. Ah, xam naa sax Yàlla dina ko def, ndax keroog wax dëgg Yàlla bi ñuy ànd mu yëkkati xéwal yi di ma ko jox, daf maa wax ni ma day liggéey bi waxuma la man Cheikh, waxuma samay doom, waxuma samay sët, waxuma samay sëtët, waaye képp koo xam si ab taalibe nga boo xam si yaa ngi ci biir yoon wi, liggéey bi fasal naa la, yaa ngi Yàlla nga dugg ci biir. Nee na mi nga fasal képp ku di taalibe ku mën a doon, liggéey bi nga xamante ne mi ngi ko liggéeyal maam Cheikh Fall, nee na liggéey boobu taalibe bu mu mën a doon Yàlla nga dugg ci biir ba di ci jariñ. Kon kooku yaakaar naa li muy def moom wax dëgg Yàlla bu doon buntu mën a ubbi na ci biir liggéey bi, yéen a ni ci ñëpp. Ñuy sant bu baax a baax a baax daal, ndax woo moom weesuwul koŋ. Liggéey bi tam dafa des tam yeneen, ndax am na loo xam si moo tax ñu liggéey bibliothèque yi, muy bagage yi barkeel yi, loolu moom dugalagun ko. Waxtu wun maanaam fu ñu ci tollu daal sëñ Thierno, maanaam luñ ci war a wax rek danañ ko ci wax. Ah, yow mi tam sëñ bi moo la yebal fii, yaa sëriñ Aliou Ndiaye mii ngeen ñëw maanaam jël si istilu liggéey bii, ndax ab taalibe du def lu dul ndigal. Bu dul woon ndigal itam xam naa ne ñëmu leen fay jaar wax dëgg Yàlla. Kon yaakaar naa yéen ñi ku leen xam-xam ne li ngeen di def moom da ngeen ko teg ci ndigal. Kon ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax baax, di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi ak mboolem taalibe bi boo xam ne si aju nga ci yoon wi bu mën a doon. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla defal ñëpp ak wér. Di ñaanal sëñ Sidi Moxtaar Yàlla guddal aw fanam te wéral ko ak mboolem njabootu borom Tuubaa gépp. Di ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu maam Cheikh Fall gépp, bàyyiwun kenn. Képp koo xam si say tànk mi ngi jëm sa bopp mi ngi jëm kaw, say tànk jëm suuf, nga def sëriñ mbaa nga def taalibe ku mu mën a doon, Ñi ngi lay ñaanal jàmm joo xam si ju ànd ak wér ak ngërëmal sunu borom tabaaraka wa taala, te kenn bañ a bew, te sëñ bi nga may ñu doole pos jun mën a liggéeyal suñu borom tabaaraka wa taala. Waaw, na nga ñu gën a dolli te doole ñu te defal ñu ak taalibe gu rafet. Sëñ bi Yàlla ñu ko defal, ndax te taalibe bi lépp ngi ci Faal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kon ñu bàyyi leen ak suñ Njóogu Njaay mi nga xamante ni mooy président daayira Njaaréem, dina am lu mu ci war a wax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Moustapha.